Jërëjëf mbokk yi, ñu amaan mbégte tey ñu teew fii ci arène nationale. Ki ni fu woo, yaakaar naa ne xam ngeen ko ci biir làmb, muy promoteur boo xamante bi nii bi mu duggee si làmb yàggul, waaye saison bi saa bu ñëwee bokk na ci promoteur yi ëpp li muy organisé, muy Ouzin Production. Ouzin Production nag, bu ngeen ko xamee, xam ne ndaanaan la ci biir làmb. Saison bii ñu génn rek, parce que fi mu ne nii ñu ngi ci fin de saison bi, tëgg làmb xajaatu fi. Saison bi day tëj la 15 août. Momo Production, combat bu neex ba, wallaay ndeysaan. Ouzin, nga baal ma, bàyyi ma Njaay ak Kaw Gourdin, macha Allah, ñooy tëj saison bi, mu nekk combat bu neex. Tey nag Ouzin dafa ñëwaat andi leen combat boo xamante bi nii moom lii xaw ma nan laa ko war a tuddee, parce que ñaari gars yi nekk sama wet ay xale yu ës lañ, xale yoo xamante bi nii jeexal nañ seen i morom, xale yoo xam ne nii pour seen i morom bëreeg ñoom day jafe. Kenn ku nekk dafa naqaree wutal adversaire. Sama gauche maa ngi fekk doomu Lamsaar bi, ñu naa koy Tigre Junior, di ndaanaan bi muy mujj fii. Combat bu méttee méttee métti la bëre jour boobu. Man mii tudde woon nañ ma ci drapeau ci diggante Zara ak Arsenal. Moom moo bëre woon ak Boy Jaxaaw, combat bu metti ba, macha Allah, ñu xeex bëre, ñu xeex bëre ba Tigre am ndam ci kawam. Kii sama gauche wala sama droite, xam ngeen ko, bi mu fi gëjee léegi yàggut, moo fi dooroon sama xarit ba Canal mu daw. Canal, maa lay siyaar bu baax a baax a baax. Kii moo ko daanoon. Avant loolu nag am na ay kii li mu am ci ay combat ak ay victoire, kenn xamul nu mu toll. Maa lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar, Dugar borom Géejawaay.
Waaw, Modou Anta, ñu ngi lay fay, di la nuyu, di nuyu ñi ñu fi fekk ñëpp, di nuyu suñu adversaire, di nuyu waa Géejawaay, di leen baalu ak di leen masawu coono, di leen wax ñun seen ndam rek moo ñu ñor. Xam nga ñu jógee ci ay élection, ñuy ñaan Yàlla lépp li ci war a xew doon jàmm.
Amin.
Ñi ci Yàlla may ndam, ñu xam ni àdduna noonu la, tey da ngay am, suba nga ñàkk. Ñi Yàlla xañ, du seen yaafus la leen xañee, du dara. Mais nag dañ leen di wax nañ gën a encourager seen bopp, xam ni carrément li la xañ tey waru laa xañ suba, ñu gën a liggéeyaat. Xam ni maanaam dëkk bi ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Am na solo message boobu.
Am.
Maa lay siyaare bu baax a baax.
Maa ngi lay siyaar. Waaw, xam nga rek Modou Anta, ñu ngi siyaar sunu mbokk yi taxaw fii, xam nga. Di siyaar sunu grand Alpha Matar, xam nga. Di siyaar Père Max bu baax. Di siyaar Ma Abdou Pape, xam nga. Booy ñaanal Demba Diagne, Ametina, booy yëpp. Ñoom yugo, xam nga. Booy daal maa ngi leen di siyaar ñoom ñëpp. Ndax tamit xam nga day métti quoi, Modou Anta, yow xam nga nu mu demee.
Ndeysaan.
Ba mu jógee fi ma boo jaxaw ba léegi, xam nga. Koo wax mu bañ.
Te na këcc.
Xam nga tëj ko, waaye koo wax mu bañ, koo wax mu bañ, xam nga rek. Mais comme que jël nañ ko, xam nga.
Waaw, booy bi de ñeme na la moom.
Amul problème quoi, non, amul benn problème. Moo tax ñu jël ko. Yàlla xam na ne maa démb ba ma per wa sax dama ko, Yàlla xam ne xaw ma.
Ey, bul wax loolu, ndaanaan la ak a gëj a dégg muñal.
Lu wér, lu wér, dëgg la. Nee nañ ma kay am na combat yu bari.
Yu bëree.
Yu bëree bëree bëri, dëgg la.
Sax combat yi.
Yàlla xam na lool, billaay wallaay taalaahi. Mais xam nga ku dee ak sa bàmmeel. Lu ma xam rek laay wax. Yàlla xam na ne démb laa soog a xam moom. Laa ko
Mbaadu li nga miin top 5 moo tax ngay suusi semi booy bi.
Non, du loolu sax, du loolu, mais Yàlla xam naa su ma ko kii woon du ma ko jël. Xam nga lu ma la wax.
Waaw, boo ko bañoon.
Waaw, su ma ko bañoon du ma ko jël quoi. Xam nga damay dem xool leneen quoi, mais bañu ma ko. Mais kon xam bi xamuma ko, maa ngi koy soog a xam. Xam nga après lañ ma woon benn combat ma soog kaa xam.
Ñàkk nga xamadi booy bu doy waar.
Waaw, Modou Anta, làmb moom mbër mu si taxaw ne la xaw ma Dugar, daa fekk bëgg koo xam rek. Man 2014 laa bëri arène, bëri 16 combats, 15 victoire.
Wallaay bëri na de.
Ku ma si bañ guddi yi mënoo maa bañ. Parce que li ñuy wax rek, bu dee làmb ay victoire moo tax nit di yéeg. Man awma lu ma ciy neexal adversaire. Te awma adversaire bu man promoteur musuma woo si adversaire ma ne ko tooy na wala woo na. Adversaire bi mooy jël ba mu neex mu bañ. Te làmb ji li ma lay wax rek, mbër yu bëri dañoo war a musóoru gàddu pañe dem marché.
Luy loolu man de wala fi mbëri
taxawaay boobu lañ fi taxawee. Sa góor bu ñu la nee yaa góor rek nga naan non kii dafa ne dafa def naa rek, da nga war a gàddu pañe dem marché.
Dem marché quoi.
Mooy loolu mooy.
Mais kii de ñeme na la te miin na top 5 lool.
Non, top 5 ak ñi ñu fay yóbbu rek, Modou Anta. Man ndaanaan laa gauche droite, Modou.
Ndaanaan gauche droite.
Foo ma séntu ma ñëw feneen.
Nee na foo ko séntu mu dem feneen.
Modou, xam nga wax ji moom jarul muy bari quoi, xam nga ñun nekkuñu fi di Mun waaw, non, munul ñàkk, ndax man bëréewu la koo xamante ne si xam naa ko, moo tax ma wax loolu.
ñàkk nag.
Xam nga waaw, bëréewu la koo xamante ne si kii dañ koy xam quoi, xam naa ko. Man sax su ma waxee da nga ne Boy Jaxaaw bëriwaat na fi ñaari yoon ba dóor ñu daan, xam nga. Mais man xaw ma ko quoi, bëréewul fi koo xamante ne si Yàlla xam na ne sama booy bee démb moo ma doon génneel combat yi ma koy xool. Ba daa génnee benn combat rek ma ne ko garaawul, bul génnewaat, xam nga. Mais Yàlla baax na daal, Yàlla nañ Yàlla may, xam nga, talak fekkee may ko gudd fan ak wér-gu-yaram ba dara bañ kaa jot.
Mas ngaa dugg Géejawaay?
Géejawaay nag, Géejawaay non, maa ngi fay soog a dugg.
Yaa ngi fay doog a dugg.
Maa ngi fay soog a dugg, waaw.
Mas ngaa dugg Lamsaar?
Non, c'est la première fois.
Ah, kon kay combat ba neex na.
Non, combat ba mu Non, ñi tarkindaa yi si làmmiñ bi la yam.
Ci tarkindaa yi nga laal de. Aka ñoo ës.
Non, ës. Moo daan man li ma lay wax rek, man xam nga la laay ragal ci adversaire. Ñu ne ma daa Handicapé la, mais ñu ne ma daa mën a bëre, daa mën a xeex. Damay gën a kontaan.
Modou Anta.
Waaw.
Kii bu soobee Yàlla musul am combat, mi ngi soog a am combat.
La ilaha illallah.
Mi ngi soog a am combat.
Jege si ma.
Mi ngi soog a am combat, xoolal.
Modou Anta, man
Dinaa xoolal, dinaa ko duma, dinaa ko daan. Billaahi, xoolal, bu soobee Yàlla, incha Allah, dama koy duma, dama koy daan bu soobee Yàlla.
Non, duma yow moo daan bu ñu la ne góor bu jàkkaaroo góor naa la dama koy duma.
Dama lay duma ba ngay bëgg a dee daan la.
Loolu wax loolu stratégie man leer na ma seen entraîneur duñ la kaay xeex ak duma.
Soo bëggee xoolal, ménagère yi ne taxaw, ménagère yi ne taxaw, reliquat ñu teg ko.
Loolu ëpp na de.
Waaye jarul, ménagère yi ni taxaw nañ signé ñu teg ko.
Modou, lu leer laa lay wax, kii bu ko croisé droit bi dalee leneen li nga li canal def. Lu ko raw xaar ko si moom.
Yaa si gën a ndaw nga am croisé droit.
Ma dóor adversaire mu taxaw.
Xoolal ku la gën a Taxaw ko gën a dis loxo boobu combat yi mu dóor yëpp dañoo doon li ma encaissé mën na 10 coups te mënu maa daane.
dis loxo dóor ñëpp da ngay xool beneen.
Kooku moo la mën fuuf.
Yow yow buñ la dóoroon xoolal kanam yi moo daan ta.
Ah, moo daan ta, yow du yaa ngi taxaw bi ah. Wuy ma.
Jël croisé moo daan.
Léegi déglu ma rek, yow comme que musuma jël.
Du ma la déglu si dara.
Su ma la jàppee dinaa la duma ba ngay bëgg a dee daan.
Yow non, yow booy jaxaw, yow da ngaa daw ba daan ko dóorante woo xeexoo. Si combat bi seetaan nañ ko ñun ñëpp. Nañu waxante dëgg.
Waa léegi garaaw léegi.
Daw karka si falan yi donc chance ñëw nga daan ko. Mais bu dee jàmbar taxaw jàmbar.
Lu raw loolu laa lay def. Dinaa la duma ba ngay bëgg a dee daan la. Bu yeboo nga rey sa bopp, amoo woon combat de, yaa ngi soog a am combat.
Man musuma amaguma combat.
Musoo am combat, déedéet, yaa ngi soog a am combat.
Amaguma combat.
Pour nga xam ko sa bopp, boo demee nga liggéey ak say mbokk.
Fekk ñëw la Dugar 100 millions nii, xamal ni Dugar amagul combat.
Waaw, moo tax nga liggéey, liggéeyal ba liggéeyal, amoo combat de. Am nga combat bu baax a baax.
Yow non, li yow li du combat moo daan
xam ne am nga combat, liggéeyal bu baax, dinaa la duma, dinaa la
Am na solo, am na solo, dellu leen tuuti. Ousseyn, Ousseyn, kaay jege si ma. Père Max, maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaar. Sa ñaari doom yaa ngi nii taxaw. Ousseyn, kaay jege si ma. Ousseyn moom yaakaar naa ne yii moom da koy neex. Bi mu fiy mujj zëm la boole woon ak Lat Dior. Ah, Ousseyn nag daa bëri quoi. Ouzin Production. Mi nan nga ko amateur yi. Saa boo taxawalee combat, macha Allah, dinañ ne combat bu neex la te say journée, macha Allah, bu amateur yi ñëwee dinañ xam ne lamb ju neex la. Yaa ngi mujjee ci zëm ak xale bi nga xam ne mooy Lat Dior, mu nekk combat bu neex. Ginnaaw bi ma la nuyoo, siyaar la, maa lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax.
Maa ngi lay nuyu bu baax Modou Anta, di nuyu sama ñaari champion yi, di nuyu presse bi fi nekk yëpp. Li nga wax dëgg la, suñu combat bu mujj bi ñu fi mujjee organisé muy diggante Zëm ak ki nga xam mooy Lat Dior. Mu nekk combat bu am solo, ñu ngi leen ci remercier bu baax ci liggéey bi ngeen ci def yéen ñëpp. Waaw, ñu ñëwaat nag di préparer suñu ouverture saison le 12 novembre.
12 novembre.
12 novembre incha Allah, ci diggante ki nga xamante ne mooy Tigre ak ki nga xamante ne mooy Dugar.
Mais lan moo la dugal ci combat bi? Ñoom ñaar ñëpp dañoo naqaree wutal adversaire.
Waaw, xëy na damay wax làmb rek dafa sottee ci man rek. Parce que adversaire yi ma leen ciblé woon ñoom ñaar ñëpp, yaakaar naa kenn ku ci nekk du kii. Mais daanaka bi ma waxee ak mbës wax ko diggante Tigre, moom mu ne ma bëgg na. Sama père Max tam maa ngi koy ziar moom it bi ma ko waxee diggante ki nga xamante ni mooy Tigre ci diggante ak Lat Dior, moom it mu daal ci bëgg. Mu nekk combat bu gaaw, bu neex, bu gaaw, wax dëgg Yàlla.
Est-ce que xam nga combat bi nga taxawal?
Waaw, xam naa ko parce que boo waxee Langsar ak Géejawaay rek, déjà xam nga ni am nga combat boo xamante ni rawatina nag ñoom ñaar kenn ku ci nekk ne mosoo dugg sa dëkk morom. Kon yaakaar naa ni bu ñu ñëwee fii le 12 novembre incha Allah di ngeen fi gis combat bu neex parce que kii gaynde la, Dugar gaynde la, ñoom ñaar ñëpp duñu xaar. Dañuy ñaan Yàlla rek ñu bëri ko ci fair play, ci le meilleur gagne quoi.
Yan sponsor nga ci àndal?
Waaw, man sponsor moom comme ne ay partenaire laa am rek. Di demander sponsor nag vraiment war nañoo dimbali ñi nga xamante ni mooy les jeunes promoteurs parce que ñi ngi def ay jéego yi am solo. Yàlla mi dara tawul suñu journée bi, année bi jeex ni jeexagul sax, def nañ fi cinq journée fii. Xam nga di ñaan Yàlla nag déwén ñu am lu ëpp loolu. Kon partenaires yi ak sponsors yi ñu ngi leen di xaar. Man kenn rek laa am kooku, ñaar laa am ñoo xamante ni lu may def ñu dugal ci seen loxo. Muy waa CMI, couverture maladie universelle, ak Moustapha Mbeng bi yor Union régionale mutuelle de santé de Dakar, feebar faju. Ñoom lu may def ñu jàpp ci. Beneen bi mooy sama jigéen Néné Fatoumata Tall. Kon ñi ngi xaar, ñi ngi xaar. Waaw, comme nen ne rek li ma koy wax chaque jour rek, ministre de la jeunesse. Ñu fay jaar di ko encourager ci défaite bi mu am ci élection législative yi. Te xam ni maanaam sport noonu la. Compétition la woon, ki Yàlla may ndam jox na ko muy Ahmed Aïdara. Nañ seeti leneen, xale la, dar ñàkkagul dara. Beneen bi ci des, Moustapha Mbeng sama grand la vraiment. Li ko amal solo mooy feebar faju ci biir làmb. Nit ñëpp, promoteur yeeg Journaliste yeeg mbër yeeg ñëpp am carte CMU, ku feebar mën a faju ci njëg lu yomb. Moom it vraiment sama grand la, ñu ngi ko ciy xaar ci combat bi. Vraiment ci niñ daan def rek moom laa leen ciy xaar. Di tàllal loxo nag bépp kopp ku yor société fii wala ku yor produit booy lancé, ñu ngi leen ciy xaar. Mais nag di ci remercier Kanji Production, parce que journée bi passé indi na fi li nga xam te ne mooy société am, ñu taxal ko fii, muy société bi nga xam te ni mooy BRT bi tabax. Vraiment ñu ngi ko ciy remercier bu baax ci li mu defoon, ñu ngi ko ci tàllalaat loxo. Di wax nag li may xaar ci amateurs yi le 12 novembre, ñëpp ñëw ci jàmm, ñu bëre combat bi si jàmm. Sama ñaari gaynde yi, ku nekk def li nga xamante ni mooy li nga waxee ci li nga xamante ni moom mooy signature bi.
Am na solo, mi ngi noonu. Dugar, yaakaar naa ne temps ba xoj nañu wool waa Géejawaay ak sa supporters yi. Ak nan nga fas yéenee mobiliser tamit, parce que ki ngay bëreel moom mbooloo ba bari na trop.
Waaw, waa Géejawaay, li ma leen doon wax rek, dañ ma daan jox combat, man leen man bëgguma bëre grand combat, ñuy mer di jaar kenn ku nekk di la wax loo mu la war a wax.
Tey am nga sa bisu bopp nag.
Am nañ grand combat liñ bëggoon, di leen woo ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp ci. Xam nga, di dem ba Guinée di sant sama góor gu baax gi, góor gu Alpha Ba, ma koy sant bu baax a baax a baax, di ko ñaanal, di ko wax ni ñu ngi koy tàllalaat suñuy loxo, di sant sëñ Moustapha Sène bu baax ak njabootam ak waa Bandia yëpp, di leen dékk suñuy loxo. Xam nga, dem Kébémer sama dëkk, di leen woo, di woo waa Thiéno Pël, waa Ndande, xam nga, di leen woo bu baax, sama papa yi ñu jàpp ci bu baax, di woo sama waa mbokk dara li, sama papa yëpp ñu jàpp si bu baax a baax a baax, di woo sama mbokk lébu yi, sama ñoom yaay, xam nga, dem ba pencu Ndakaaru di leen woo ñu ñëw jàpp ci bis bi. Di woo sama grand cheikh sax mu ñëw jàpp, sama boy yi ñoom góor a Pape Camara, Aldemba, xam nga, di woo ñëpp, joxor maam Cheikh Pël, xam nga, di leen woo ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp ci journée bi. Nga xam ne, xam nga nag, di santaat sunu entraîneur, sunu mag, sunu xarit, sunu coach, sunu àndoona, sunu lépp muy mbës, xam nga.
Ndeysaan, ku sonn ci xale yi.
Yàlla, wallaahi wal azim, lépp lu mu yóotu yàlla na ko suñu borom oyofal.
Amiin.
Xam nga, lépp natt bu ko suñu borom teg, di ko ñaan yàlla na ko tegg, lépp lu muy bëgg si àddunaam moom moo ko xam, yàlla na ko yàlla dafa doon même que Lamine Gola. Xam nga, yor ay ndaw yombul.
Jërëjëf.
Xam nga, di leen muñal, jote woosee kenn, di jël sa alal di ko def si ñoom, ak làmb ni mu méttee, nga amoon feneen foo ko mun a def.
Jërëjëf.
Kon ñooñu yoon la ñu leen ñii rek ay sponsor lañ.
Macha Allah.
Xam nga, ñëpp war nañoo mën a roy si ñoom. Di woo waa Géejawaay gi yëpp nag.
Jërëjëf, am na solo. Oh, yow Ousseyn Ba, li ngay wax loolu bëgguma ko ci làmb. Di ñaanal Modou Anta sans frontière, sama turandoo bi, di leen wax yéen ñëpp ñaanal leen mu ko, samedi day bëri incha Allah. Caméraman yëpp na ngeen ñëw sotle ma.